Mbokku internautes yi, nuyu nañu leen. Ñoo ngi fii tey ci allée Papa Gueye Fall, plus précisément ci rond-point bu ndaw bi dendek grande mosquée bu Ndakaaru. Boo melee ni kuy dem garage Petersen, di nga romb établissement waa kër Serigne Mansour Sy borom daara ji. Ñuy ay jaaykatu pneu yu ràññeeku, bépp marque pneu boo bëgg am na fa. Dañuy jaay itam jante alu ak bépp accessoire buy ànd ak pneu. Ñun équipe bu 5 TV ñu ñëwoon fi nag ngir daal di leen di présenter barab bi, waaye itam seq waxtaan ak borom établissement bi.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaare. Mbokk Sénégal 5 TV, maa leen di siyaare. Man nag pneu li ma ci dugal mooy sam papa dama daan yónni ma koy jëndal pneu, may dem di jënd ay 4 pneu ay 1 million, ay 800 000, ay 700 000. Loolu nag moo ma gën a motivé ma dugg ci pneu di ko jaay. Avant ma dugg ci jaay pneu yi, maa ngi woon ci scooter yi di jaay scooter, di jaay scooter, di jënd scooter, di jaayaat, di jënd scooter, waaye conteneur ma jënd jaayaat. Affaire yi xaw a bëri ay bruit, ma bàyyi ko ne comme xamoon naa pneu, xaaral ma dem ci pneu ne ci liggéey nag ba suñu borom defal ma jàmm ak tawféex. Waaw, ci laa mos a dox. Waaw, mais à part ça noonu ndongo daara laa nag, ab ndongo daara daara laa jaar. Waaw, si loolu sama jaajaaraal foofu la daal. Mais pneu moom li ma ci motivé mooy sama papa dama naan yónnee may jënd 4 pneu ay 1 million, nga xam ne lii business bu war a mën a dox la, ma dugg ci ne ci nag quoi. Waaw, sant Yàlla nag bu baax a baax. Waaw, business bu dox la, ndax mën ngaa jënd oto 50 millions, benn pneu bu baax oto bi du dem, du déplacé wu. Foog nga jënd benn pneu bi monté ko, oto bi doo ko déplacé wu. Waaw, dañuy toog di jënd muy ñëw rek. Xam nga léegi yëf yi dafa yomb léegi. Boo amee ku wóor, ku am fournisseur bu wóor bu lay jox, bu lay nga jox sa alal, mu lay jox bagage ci denrée norme, kooku jortu ngay dem fee, da ngay toog rek. Waaw, dañuy sant Yàlla nag ci loolu quoi, bu baax ci loolu noonu. Waaw. Ah, mooy lan? Jaay lu baax rek. Ku bëgg lu baax moom, boo ñëwee fii waa kër Sëñ Moussa borom daara ji dina la jaay pneu bu baax te mucc ayib, incha Allah, ba ci jante ak pneu, tout lépp. Ça dépend, client mën nañoo soxla pneu kese, client mën nañoo soxla jante, sans ay jante, sans ay pneu. Waaw, ñooy ànd. Waaw, bu la neexee mën nga ñëw sa oto, man sa oto day am jante, boo ñëwee mën nga jënd pneu. Boo la neexee sa jante yi neexu la, mën nga joxe say jante, ñu jox la jante, jox la pneu. Liggéey bi nag ba ma duggee yàgg na nag, 2010 ba léegi maa ngi ci, mais 2 ans yi mujj yi daal laay doog a ubbi place daal. 2 ans yi, 2019, fin 2019 ba ci nii daal. Waaw, place bi fi mu nekk mi ngi nekk Allée Papa Gueye Fall. Boo ñëwee ba grande RTS nga jël à gauche, jël deux voies yi, mën ne ku ñëw Petersen, Papa Gueye Fall moom ñëpp xam nañ ko adresse bi. Boo ñëwee foofu rek, boo wëree rond point Petersen bi, boo ñëwaatee am na benn immeuble bu tout vert bu nekk foofu. Boo ñëwee foofu, incha Allah, waa kër Sëñ Mansour dina defal lu baax a baax a baax, incha Allah. Ma nekk fekk ñii nag sama boy yi, ay Abdou, ay secrétaire mi ngi foofu ci biir, ngeen fekk sànq ci biir, mi ngi foofu. Waaw, ba léegi ñoo fi nekk nag, ñu ngi jug di góorgóorlu nag ne ci rek. Xam nga Yàlla suñu borom moom waxul dara, luy dox suñu borom moo xam. Dañuy sabab nag, mais ñu ci gis suñu bopp daal, ñu ci gis avancement, ñu ci gis njëriñ. Waaw, ndax yombul, ndax yëmbal laa dëkk, yëmbal laay ñibbi, 4 heures laay jóg, préparé, sangu, jàpp, julli, taal sama oto ñëw. 6 heures fi la may fekk, n'est-ce pas, wala 6 heures 30. Waaw, tous les jours nag. Waaw, ne ci ba may leen ba ñoom ñi ñu am courage ci li may def. Mooy ñu ngeen fekk sànq ci machine bi, moom ak keneen, am na ñeneen. Waaw, affaire daal sant Yàlla daal, sant rek bu baax a baax a baax. Waaw, mais ku bëgg lu baax moom, pneu bu baax wala jante bu baax, boo ñëwee ci waa kër Sëñ Mansour Sy borom daara ji, incha Allah dinañ la jaay lu baax a baax a baax, lu mucc ayib. Waaw, place bi fii la kese la, mais bëgg nañ ko mu dem Tivaouane, dem Touba, dem Kaolack, dem fépp, wër fépp nag, incha Allah, su kattanu su borom te incha Allah loolu lañ mëbét, loolu lañ visé, te incha Allah moom gëm naa ne suñu borom moom buñ ci jàppalee dinañ dem bu baax a baax a baax. Ñun dañuy liggéeyante, dañuy am ministère bi, dañuy liggéeyante ak ñoom. Ñun daal bàyyiwuñu kenn, ministère yeeg entreprise yeeg ñëppay ñëw, ay Orca, ay bâtiment, entreprise yëpp dañuy ñëw ñu leen jaay pneu, ay pétrole, gaz, ministère la, ñëpp dañuy ñu leen jaay. Fii ku fi ñëw boo yoree 10 000 francs di nga am pneu, incha Allah, si kattanu suñu borom, te day baax. Waaw, incha Allah, kii naa bu fi ñëw moom ak loo mënti indi sa poche nu mu mënti toll dana la gérer. Waaw, loolu moom loo mébét la quoi, nekkul lu may wax ci kaw air bi nii, lu ne ci man la.
Client bu daw oto ñëw ba taxaw fii, wallahi bu yor lu mat sax dinaa ko xool xool xool, càmbar ko, defal ko lu baax. Waaw, ndax boo lëgee dina ñëw. Souvent ñu def ko fi, client indi yeneen oto lu ëpp loolu. Waaw, ci bàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ma ci dool daal mooy sant leen rek, sant vie sama waa ji, sant leen yéen ñii. Moo ko santee dama leen sant, ndax yéen bu lu yéen du sotti, du ma mënul lii, yéen a mën lii. Kon yéen mën ma leen fay. Maa leen ñaanal télé bii nekk ci kanam ak alxuraan, te ci kanam lay ne. Ki ko jiite vie ku baax la, sama waajooju ku baax a baax la. Waaw, du dara quoi, xeebu ma. Mën naa booy bi ma wax ak moom, waaye ah booy bi clochard bi, non non non, déedéet, xool loolu, ndax gis na ko waa xam na. Waaw, dañ ko dund, moo tax may ñaan rek fi gaa yi yegg, gaa yi di ñuy coow, gaa yi bàkki alxuraan dañ fay yegg ci bàkki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man alxuraan laa gëm, gëma lu alxuraan. Waaw, matin au soir moom mooy daw fii. Waaw, lu mel ni tàggoo gaa yi rek mooy daal ñu ngi nii àll Papa Gueye Fall. Waaw, waa kër si mënu si borom daara ji. Lu baax moom boo ko bëggee ñëwal, incha allah boo ñëwee dina la defal lu baax, incha allah su kattanu suñu borom. Numéro téléphone yi nag moom mooy 77 028 97 84. Am na beneen 77 674 53 23. Waaw, ñu ñaan Yàlla jàmm nag ci réew mi. Ñun jeunesse bi, li ñu mébét, Yàlla na suñu borom fekk ñu si ci bàkk Seydina Mohamed, ndax am lu ñu bëgg daal, bëgg nañ dara. Waaw, suñu bëggoon dara duñu nekk fii di investir wala di ibbi dara wala di jéem a def dara. Waaw, ñu ñaan Yàlla suñu borom def jàmm. Yéen ñi tamit duma ko fàtte di wax de, Yàlla nañ defal jàmm bu baax, te incha allah di ngeen fi ñëwaat ci kattanu suñu borom, te booba waa fekk yeneen affaire di gën a jóg. Waaw, balaa yàgg incha allah. Lii du dara, lii dañuy ñëw nii rek, mais beneen yoon incha allah rabbi mooy gën a neex, mooy gën a dàq incha allah su kattanu suñu borom. Waaw, ñun nag ñu ngi Papa Gueye Fall di jaay lu baax, duñ jaay pneu bu rëdd 60, duñ ko xoos, machine a koy demonte. Gis ngeen machine yi, lépp machine a koy def. Waaw, di ñaan Yàlla nag lu baax la ñuy def ñu ci continuer ci, ndax lu baax rek moo jar def. Boo ko defee client yi ñëw de, boo jaay lu bon du ñëwaat, ndax dama ko gis. Waaw, fii nekk ni marché mag la, fii mooy daj tëb pneu avion. Boo ko bëggoon sax, boo duggee léegi ñu génne la ko. Pneu avion amul, xam nga amul kenn ku ko jaay fii, mais boo duggee fii ñu génne la ko léegi pneu avion. Kon ñun dañoo war a jaay lu baax, surtout pneu nag. Pneu lu sensible la, maanaam yaa ngi yor sécurité nit ki, bu dee sax 2% ah yor woo ko ci quoi, ndax pneu la, roue la, luy daw la, comme dàll rek. Ma jaar dàll nga génn benn dàll bi tegee nga kole benn bi, benn bee dagaat. Pneu noonu la demee. Moo tax koo koy jaay rek, jaay ko lu baax, jaay ko lu pire. Waaw, lépp am na fi nag, original marque yëpp am na fi: Michelin, Dunlop, Hankook, Continental, Bridgestone, Toyo, Sport Trac, tous les marques. Y en a 25 marques, il est là. Ku si ñëw rek sa poche bi mu tollool, incha allah boobu di nga ko am, te bu baax lay doon nag. Waaw, kon maa ngi gërëm ñëpp, gërëm ñi ñi fi taxaw yëpp, gërëm ñi xale yi yëpp, maa leen di gërëm, di leen sant ci bàkki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lépp nag seen borom barkeel ko